Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral Diaytou Moussa de Moussa daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla jàmm, yàlla na fi yàlla def jàmm. Ba tey ñu ngi fii si Médina, gannaaw bañ jëlee suñu papa Kayre, ñu jël ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw, nekk agent ci ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré. Gis nañ ne depuis combat ba mu taxawee ba tey, macha Allah, Baba ngeen gis ko fenn, du ci làmb, du ci dara. Rien que ko li muy wax rek, dafa am loo xamante ni tey daf koo ñor ku comme Diène ni mu ko waxee rek. Dañ ko bàyyi rek mu nuyoog mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info, ndax tug ne du teew ñuy nataal. Ci côté préparation bi, gis nañ nag macha Allah moom moo ci nekk ak moom. Xaw ma nag Baba doon yëkkati weñ, xaw ma, mais xooleen Baba rek. Maa ngi lay ziar.
Fatma, maa lay nuyu. Xam nga, di nuyu maintenant bu ma dëkk Fass, Colobane, Gueule Tapée, sama Centenaire, Sylvain Tall, di nuyu ñëpp daal. Xam nga, di nuyu sama boy, xam nga, papi, ñoom Bombardier, xam nga, ñoom Malick, xam nga, ñoom Mambay, ñoom Pa Oumar, xam nga, di nuyu ñëpp. Di nuyu nag suma benn rak Pa Ada, man Canada la nekk. Xam nga, kooku suma rakk bopp la. Xam nga, ku ma jox respect, ku ma jox cër. Man xam naa dootuma amati rakk bu mel noonu fii si Medina bi ba Seexu Xadim. Xam nga, manqué na ma trop, maa ngi koy ñaanal jàmm, xam nga, suñu moom suturaal ko, ok.
Le 12 di ci des bareetul. Diène Kaïré jël Fils de Balla, Diène nekk ci entraînement am, lëlu ñëw, ñu gis état bi ñu gisoon ak bii am na différence. Lëlu ñaata weer ngeen woo lëlu?
Non, daanaka bu combat bi taxawee, daanaka bu combat bi taxawee, xam nga, ndax am loo xam ni nit suñ lay gunge day fekk yow, xam nga, a jaw ko. Ñu xam nañ ni jar na ko, xam nañ tamit foo combat bi toll moom Diène, moo tax day neex a jàppale. Buñ toogee tënk waxtaan, lii ak lii lay def, mu fekk suñu mu nekk xale bu neex àndal, lu ñu wax da koy def ak Seexu Xadim. Ndax man du ma tagg kenn, man ku dul moom sax mooy loolu. Man lu ma gis nit rek laay wax, yàlla xam na ko. Mu nekk xale boo xam dafa neex àndal. Diène loo ko sant ne ko li leen bëgg a def ko, mu ne ko amul problème ak Seexu Xadim. Wala bu ñu àndee liggéey, moo tax bu mu ñëwaatee ñëpp nangul ko.
Waaw. Diène bi préparé Zarko ak Diène bi dafa am différence ci côté lépp ah.
Wax naa ko, waxati ko. Diène contre Zarko, man mën naa taxaw ne ñu bokk pour mu bëre si man si laa bokk, mais saa moom daf feebar ak Seexu Xadim. Mais xam comme li ñuy wax ak ñu bëgguñu di yàq laamu jàmbur. Moom tey maam am kilifa sax moo tax mu demee noonu, mais bu mu ñëwaatee gars yi xam nañ ni maam daal dara jotu ko, dara jotu ko, lépp pare na. Te incha Allah nañ bàyyi ba le 12.
État bi doole la wala volume?
Waaw, su ne le 12 yàggatul, le 12 yàggatul. Su nekkee volume dinañ si xam dara, su nekkee doole dinañ si xam dara.
Ki ngeen di bëree xam ngeen ko, Fils de Balla, mu nekk xale bu lu xëñoor boo xam te ne day bëree, day xeex, day jongle.
Fils de Balla xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ ko bu baax. Champion la. Tey su nekkoon champion duñ ko jël. Tey dafa am lu mu def si làmb. Waaw, comme Diène dafa juum, juum bu mu juum tey moo tax mu jël Fils de Balla bu woon gars yi moom mbër la.
Kon da nga jàpp ni juum bi mu juum moo tax mu jël Fils de Balla?
Wallahi.
Su amul woon defet du jël Fils de Balla.
Non, wallahi, ndax am na ñu ñam teg ay adversaire ñu ñam teg.
Waaw, parce que tamit maa ngi ko doon laaj Diène, mais foofu daa brefé kii bi dañ leen a tegal Liss Ndiago, ngeen dem jël Fils de Balla. Lan moo tax ngeen teg lu metti?
Non, du Liss Ndiago kese.
Am na adversaire yu ñu dem teg ñu bëri. Mais bëgg a wan ni Ndakaaru man mbër laa. Bëgg a wan àdduna man mbër laa. Moo tax moom jël Fils de Balla.
Jël lu diis.
Jël lu diis, dina ko daan wan ni gars yi man mbër laa.
Kon weddu tuuma day am foofu.
Waaw.
Mais Baba mi man xoolal ba Baba.
Non Fatma.
Baba, détermination bi ma gis lan la lu ñu
Non, man xam naa ne Diène mbër la. Wallahi xam naa ne mbër la. Te kenn déewuma, kenn déewuma. Xam naa ne mbër la. Man Diène su entraîné dëgg, maam lépp lu wax mu def ko dëgg. Barke Seexu Xadim, amul mbindeef bu mu koy am xel ñaar si moom. Ndax xam naa ko.
Mais Fils de Balla ko dàq bëre?
Non, xam nga tey su ma ne Diène a dàq bëre bëre.
Mais techniquement.
Ah, exemple, su ma ne di dina ne non dafa fax.
Mais techniquement yow lan nga gis ñoom ñaar?
Diène mbër la, ba kaamil la. Ay xool taay bu mu am. Soo limee cinq boole ko si. Ku mënul bëre doo ko def. Ok.
Mën nañ cee dàq match nul ndax gis nañ Diène bu jógee ci défaite day téye boppam.
Waaw.
Tey donte dafa jógee ci défaite te nee na Diène niw luk mooy ñëwaat. Mais sa tey mën nañ cee dàq match nul.
Non, moom laa la wax tamit, waxoon naa la ko, dama la koy waxaat. Man damay gunge. Papi mi day gunge. Day gunge. Mais li des si bunt bi la ñuy yem, Diène moo koy eggale.
Mais tamit am na loo leen waxtaan ak moom ci côté xeex, ci côté bëre.
Wallaahi kenn amul kenn ku tax ne kenn du waxtaan ak moom, moom mooy moom.
Doon ko conseil.
Doon duñ ko conseil.
Ndax lan doon ko conseil?
Non, lambam la.
Ok, combat bi lambam la.
Combat am la.
Dafa am exploit bu mu bëgg a wane ci combat bi.
Non, combat am la. Duñ ko wax woon woo tooy na, li des moom moo koy eggale.
Mais Baba Diaw bi ma daan gis ak Baba Diaw bi dafa am différence. Dafa mel ni benn Diène Kaïré bi wax. Tey Baba Diaw dafa mel ni lu toog ci place Diène, li Diène bëgg a wax la Baba wax.
Non, xam nga tey man naturel ni laa mel. Man ay làq-làqal xaw ma ko war nangam. Mais dama ne Diène dafa war a wanu Ndakaaru man mbër laa.
Te ci Fils de Balla la ko
Te si combat bi la koy wane soobee suñu borom.
D'accord. Ba tey Diène Kaïré damaa dégg ñu dafa mën a xeex. Te xale yi léegi dafa am slogan bu ñu génne. Dóor ba mu tëdd soo ko jàppante. Fils de Balla moom xam naa ne Diène moom mun ko dóor de, mun ko dóor ba mu tëdd.
Mais incha allah bàyyi ba la 12 rek.
Ah mais xeex bi rek, côté xeex bi, ah xale yi léegi moom lañ
Non, man ñun Diène wax na la ko. Diène wax na di leen xeex, di leen bëre. Waaw.
Mais est-ce que dina nangu Fils de Balla neen arbitre bi bu dee prix rek ci kawam la jëm de.
Fatma.
Runkum daje bi.
Barke Seexu Xadim, ñëpp taf seen gémmiñ.
Bu ñu runkum daje.
Ñëpp taf seen gémmiñ.
Su ko cokkaasee ci xeex.
Ñëpp taf seen gémmiñ.
Fils de Balla day zongale de, li ma waxoon Père Kaïré, est-ce que mën na koo zongale?
Moom laa la wax, mbër la. Comment la, mais Yàlla baax na.
Mais bu zongalee Diène na.
Fatma, wax naa la Diène mbër la.
Yow jàpp nga ne mënu koo zongale?
Non, nit kenn du ko xeebe mëninam. Non, Fils de Balla zongale bu ma koy zongale war daw roof cabaxal nii. Non, du ma ko xeebal, mëninam la.
Mais yow da ngaa maîtriser Fils de Balla.
Mais sama waay la.
Ndeysaan, noonu nit.
Sama waay la, sama waay la. Moo tax làmb ji du tax ma xalab ko. Woo ma ko wax bu ñaaw. Non, day jeex. Waaw, day jeex, mais suma waay la.
D'accord. Dama gis Géejawaay ñëpp dañoo génn soutenir ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla. Balla Gaye, gis nañ ñëpp, ah ñu ñëw, Sa Thiès, ñëpp ñëw soutenir ko. Mais ñu gis Diène Kaïré Medina am na donte ñoo xamante ne mën nga leen dégg, mais relation am ak Medina, ndax gisuñu tamit benn 100% ñëw wala gars yi ñëw soutenir Diène.
Waaw, mais tey Balla Gaye muy Sa Thiès, muy keneen ak keneen, mais loolu seen rôle la, loolu force la. Da man dama leen koy nangul. Jusqu'à la mais côté bi fekk côté bi Diène ñëpp la sekkal jàmm, ñëpp la sekkal jàmm. Peut-être ñenn ñi xam naa temps xam na waa nangam, mais comme ku mel ni Buya Caatu Medina, kooku moom Baye Fall la Buya. Ndax man comme lu ma la wax rek, du ma seedeel nit ki lu mu gëmul. Moom Baye Fall la et puis gentleman la. Buya damay toog sax, billaay non, damay nemmeeku nemmeeku man ba ma xus war na Seexu Xadim. Waaw, moom ñëw na. Am ñeneen ñi peut-être xam-xam bi la, waaw.
Ñu dégg sànq Père Kaïré li mu wax, mu ne Diène gisul kenn mais am na Baba Diaw ci côté jàppale. Tey ku ne làmb na mobilisation, kenn du laaj ci relation Diène ak Baba Diaw, loolu àdduna ñëpp xam nañ ko. Mais tey ci cadre jàppale, Baba Diaw rek la ñuy gis du début à la fin.
Waaw, yàgg nañ am combat, gars yi di si jàpp. Peut-être bii dañ ñëwagul, mais gëm naa ne mën nañ ñëw. Mais di remercier Patou Ndoye Ba, moom dem wax na ma incha allah dina ñëw suba.
Xam nga moo tax moom, xam nga dañ koy remercier quoi. Peut-être Bamba dafa voyagé, Cheikh Tidiane Ba, xam nga dañ koy woo moom tamit pour mu ñëw jàppale Diène, waaw.
Mais ci côté mobilisation mo dañu gis Diène bu mobilisé kon ay moromam la ñuy def.
Waaw, incha Allah, yow dégg lu wax le 12 bu soobee suñu borom, Ndakaaru kenn du fa des.
12 points.
Naan Yàlla ñëpp am ndam.
Mais daal côté Médina bi ñëpp dañ ci.
Non, ñetti Gris Bordeaux, Ibou Afia, Diène ñoom.
Waaw, 12 points.
Ak non, Tafa Gueye numéro 2 ak Tafa, waaw.
Waaw, mooy 12 points yi. Ok. Ah, Jaraaf le 12. Ah, loolu tax 12 points yi. D'accord, code 12 bi. Kon donc 9 points ngeen soxla.
Waaw.
Non, man dama am inspiration de. 12 points yi. Mais Baba, dafa am benn question dama koo fàtte ba ñu tàggoo tàggoo bu tàqali ko. Adduna bi yëpp dañ ne Diène dañ ko war a libéré, ndax suñ ko libéré wul rek li mu bëgg du ko def. Dem na bañ ne papaam da ko war a libéré. Tey loolu lan nga koy déggee?
Fan ma ku sañoon sa xew la da gis sa papa. Ku sañoon laa la wax. Man mi su ma sañoon, wallahi sama papa nekk sama wet te la laaxu. Gis nga ñuy wax nii, barke yonent bi, amul duñ jël 10 000 francs may ko mbër bi wala ñu may ko paa bi, bëgg a paa bi toog si naka si lan. Loolu du wax. Ku sañoon sa papa day nekk sa ginnaaw. Amaana tey est-ce que Diène du gis papa, est-ce que du ko xabtal?
Waaw, sànq gis naa la nga naan paa bi day ñëw.
Non, day ñëw. Man gëwuma loolu. Diggante baay ak doom mbindeef xaju fa. Diggante baay ak doom mbindeef xaju fa. Ñoom dañu war ñaanal paa bi mu gën a am kattan, mu ñëw dugg nga ay doomam. Loolu mooy wax. Mais na toog yow, man yow su toogee yow yaay jël booy bi yóbbu ko. Man su yow su toogee man yaay jël paa bi jox ko dépense. Moom ay doomam mu woo leen gunge. Paa bi day ñëw ba koog mu koy mën day ñëw.
Dégg nañ mu ne mennum yow yaa mën a taxaw na ko tey bul dem, mu dem mu toog, parce que dénkaane bi yow la dénk ay njaboot.
Wax na dëgg, waxtaan nañ si. Mu ma soo waxee ma toog, ma ne ko billaay doo toog, soo nee toog man ma toog. Non, loolu du wax fan ma. Diggante baay ak doom benn mbindeef moo fa xaj. Ñuy wax ñii ñëpp amul kenn ku ñëw di soutenir paa bi. Barki Seexul Xadim. Ok, d'accord, man soo ma toogal day fekk ñëw soutenir ma. Du ma maam ñuy wax du xaman ñëpp du ma jàppale, mais kenn du ko jàppale kenn. Bëggaay yaa xam ne lënd jot faay am nga toog fee di wax. Gëwuma loolu. Paa bi day ñëw, dina ñëw, day ñëw ba koog mu koy sant mënatu mu bàyyi, waaw.
Fi may jeexalee ak yow, ban message ngay jox fan su Diène yi, ndax dañ ne non à la violence, ndax gis nañ ni combat ah.
Foofu moom bu fi dugg, ñun ay noble lan. Medina non, ay noble lan bu dugg foofu. Mais tamit du nangu mbindeef duñu yeb. Man baax naa lool, mais mbindeef du ma nangu, mbindeef du ma yeb. Mais ñun ay noble lan, di leen solu, di leen ñëw, di leen subate suñu mbër, mais du nangu mbindeef duñu yeb.
Léegi lan nga leen di wax supporters yi ci Diène, ngeen leen stress beeg yooyu noonu?
Waaye yow ragal yab Yàlla la. Ñun amul lenn lu ñuy xel ñaar. Non, dañ koy jël par force.
Am na solo. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet, naru woon wax sax mais mënul ñàkk ndax mënuñoo jël père ne waaw baax na suñu waxee rek man la koy simp, mais en tout cas ñu ngi koy jaajëfalaat ah bu baax a baax. Daa am looy sànni. Modou Mbaye ñëwal kaay, Modou Mbaye ñëwal kaay.
Baba Thiam.
Ñëwal aja aja.
Salaamaaleykum Medina bi, xam nga.
Thiam Production.
Waaw, salaamaaleykum Medina bi. Waaw, dañuy wax si loo xamante ni ñun boo yëpp suñu xol lañ ko tibbee quoi. Ñun kii mooy suñu Bamba Fall, di suñu Cheikh Ba, di suñu Jomaay, di suñu Sonko. Kii ba muy topp jo Diène nekkul ay làmb moo tax utul si Diène tur, Diène utul si moom tur, deret bi mooy daw quoi. Mafia bi nag ñoo ma yóbbante pour ma wax loolu. Xam nga du si làmb kase, si lépp. Billaay dañ koy sant di ko gërëm ca kaw ca kanam, barki Alxuraan.
Am na yóbbante boo ma yóbbante woon may ñëw.
Ah, fi sa Balla am na problème.
Modou Mbaye daf maa yóbbante woon te Baba Diaw a ngi toog, ñëwal rek aca ñëwal. Waaw, mais mënul ñàkk, daf maa yóbbante woon ne ma dafa am ñaari moo yu ma war a wax léegi tungu ne te ñuy tax.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay. Bon, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, Baba moom sànq ko lu ma la woon rek, Baba man bëgguma di wax si kanamu nit, faible naa tamit trop di wax si caméra, parce que Baba ni boo xamante ne Mook Diène du tey. Barke alxuraan karim. Gis nga si biir jabaram tam bañaluñ dara. Man dama ne nit buy joxe lekk rek, borom xol bu rafet nga. Te loolu dafa nekk loo xam ne du tey. Fekkoon tey jii Diène ñëpp dañ ko xam. Baba ñëw dugg si dañ ne dafa buruxlu. Mais ba muy jàpp, ñu bëri nanguñu woon jàpp. Barke alxuraan karim, ba muy jàpp di gëm Diène, ñu bëri nanguñu woon jàpp. Donc tey nag mun naa ne sax neex na neexul, mais dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Ma koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Ak Pa Omar ak suñu copain bi Papi. Gis nga gis ne joueur professionnel la de, mais Diène su xewlee day bàyyi lépp. Waaw, day ñëw di si jàpp. Dama naan Papi, yow sa club xaw ma da nga leen liggéey, xaw ma combat su amee nga dagg bi ñëw, su jeexee nga delluwaat. Da siy jàpp bu baax a baax moom tamit. Donc di woo ñëpp nag, dama ni jàppale mbër du si xaalis, mais si xam-xam, si doole, si présence, si lépp ñun dañ ko soxla. Parce que Diène moo ñu ko ji quoi. Donc di remercier waat ba bu baax a baax a baax. Di ko wax incha allahu rabi dina yàgg, dina gën a neex, dina fekkee lépp. Su amoon ay milliards nga xam nga gis kenn du sonn, barke alxuraan karim. Ni ku mun joxe la, këram fii day fees dell. Waaw, di ko sant di gërëm bu baax a baax.
Ne ko fi sa baara nag am nga problème, waaw.
Le pro, ah Papi, Papi, ñu ngi lay nuyu.
Non, gars yi wax nañ lépp de. Man benn moo laay wax rek, remercier Baba rek. Billahi, Baba borom baax la quoi. Baba, combat bi gisuñu kenn, mais mooy suñu lépp. Man maa ko tuddee Basirou Diomaye, man maa ko tuddee quoi. Ma ne ko yow yaay Basirou Diomaye, loo ñu wax rek loolu la ñuy def. Man daf may woo fu kenn nekkul di ma conseiller, naan ma booy tegu defal lii, defal lii, defal lii. Ñun ñëpp ndam la ñu bëggal quoi. Ba pare chaque jour daf ñuy boole, bugul kenn mer, mais xoolal lépp si axe la ko teg. Combat bi moom lañ koy bëreel ak suñu papa Kayre quoi. Te tamit nag gars yi nañ bàyyi di naan paa bi day teg pression Diène. Paa bi moo indi koñ contre Koña Diène, moo ko indi contre Modou Anta, contre Marley. Booy bi daan, kenn waxul dara. Contre Zarko daf nu mu fa demee la rek, mais ñun xam nañ quoi. Combat boobu li si xew yëpp mënuñu ko wax, mais Diène dem na bëre, xam nga ñu am défaite mooy loolu. Mais le 12 ñun pire de moment duñ daan de français bi, kooku mënu si ñun dara, tapette la.
Aja, rendez-vous.
Le 12 incha
Le 13 Guédiawaye de Médina, le 13.
Fii la.
Nga ni?
Fii.
Ba booba.
Présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.